Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi.com ne maître Sidiki Kaba àdduna ci mbirum Assane Diouf gannaaw jullit Tabaski bi mu doon amal. Moom jër ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon ci Rewmi.com ne Assane Diouf bu ñu ko bay tey jële mu génn ci bitti bayum nekk ni ko dong la nekkee. Moom maître Sidiki Kaba dafa daneel ay kàddoom dong, avocat bu Assane Diouf yëkkati ay kàddoom. Moom maître El Hadji Diouf ne li muy laaj dëgg-dëgg te bëgg koo xam mooy ne fan la maître Sidiki Kaba sukkandiku ba naan client am boobule di Assane Diouf bayum ne gëndiku la nekkee, ndax bayum ne gëndiku tey jële ñaar dong ñoo am sañ-sañ ngir mën ko wax. Maître El Hadji Diouf ne ñaar ñooñu le bokk na ci juge wala ngay procureur, te ñoom ñaar ñëpp Assane Diouf taxawul seen kanam. La seen kay ne li nekk suñ kanam jamono ji mooy lu jëm ci gouvernement beeg soppar ñi nga xam ne bëgg nañ koo indi ci jëwriñ yi. Tey ci bésu talaata ji le gouvernement bi nga xam ne moom la président Macky Sall faloon war a teg seen ndombal tànk ngir jox président Macky Sall moom itam mu mën a sampaat beneen gouvernement bu yees. Ndax day wéy di wàcc ministre yi mu taboon kenn ku nekk poste ba nga nekkoon, wala day wéy di ci indi ay jointe? Libération yi ni kay ne li leer buur daal mooy gouvernement am bi mu àndoon nag ni ki tey jële la ñu war a jébal seen démission, te ki war a jébal seen démission tey jële mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen kay bi ne président Macky Sall mu ngay wéy di féddali kuréelam ak diggante moom Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moo tax Direct Info ne Mahammed Boun Abdallah Dionne day wéy di nekk premier ministre bu Sénégal. Ñeneen ñi nga xam ne bu ñu mooy li ñoom danañu tekki seen ndombal tànk wala sax ñu jël leen yóbbu leen feneen. Bokk na ci jëwriñ ji di Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Mary Teuw Niane, Maïmouna Ndoye Seck, Mariama Sarr, Abdoulaye Bibi Baldé, Awa Marie Coll Seck ba ci Abdoulaye Diouf Sarr. Yéen cabinet am na ñeneen ñoo xam ne moom fi ñu toll nii ña ngi leen rumandaan ne bu ñu mooy danañ leen dugal ci gouvernement bu yees bi président Macky Sall bëgg a defal ca ñooñale. Direct Info ne bokk na ci Alioune Ndoye ak Moustapha Guirassy. Vox Populi ne li leer boobu daal mooy président Macky Sall li mu bëgg mooy taxawal ab gouvernement boo xam ne bi gouvernement xeex dëgg-dëgg lay doon. Waaye Vox Populi ne gën a élection législative yi 30 fan ci weeru sulet ak la fa tukkee ne ay njureef tey jilee président Macky Sall ak soppar yi mu bëgg indi ci gouvernement bu Sénégal bu ñu moyul danañ ci gis ay mbetteel, ndax am na ay technocrates yoo xam ne daanaka kenn bugg leen gis ci biir gouvernement bi. Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay bi di Quotidien réew bu Sénégal ci boppam dafa war a xeltu ci réew bu Kenya, ndax réew bu Kenya élection yi ñu génn ak jafe-jafe ci am ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi dañ ko mujj neenal. Lan moo tax Sénégal ci boppam munta roy li ni mel ci réew bu Kenya? Réewum Sénégal yéenekaay bi ne fi ñu toll président Macky Sall moom ma ngay woote ab dialogue di ab penco boo xam ne bi war na mën a dox ci diggante nguur gi ak ñiy fare ci kujje gi. Tey jële Sur Quotidien président Macky Sall bi mu amal ak julli Tabaski boobule la woo mboolem ñi nekk ci langue politique yi ñu toog penco penco bi ni mel. Walf Quotidien président Macky Sall bu mooy bu ci jooy loxoom dana ci indil ay jafe-jafe. Yi ni cabinet fi ñu toll kay penco boobu li sax moom président Macky Sall mu woote daanaka gis-gis yi da cee wuute lool, ndax ñenn ñi bu ñu jàppee ne woote googu lay dafa am foo xam ne fa la ñu war a tënku laata ñuy amal ab penco, ñeneen ñi jàpp ne fi ñu toll nii penco bi ni mel moom bu am solo la, ndax réew mi toll na foo xam ne fii faw waxtaan am ci. Ñi toog ngir nar wàcc ci mbedd Ndakaaru mooy activiste ñi nga xam ne ñoom dañoo toog ngir xeex lépp loo xam ne jëm na ci xànjar bii di franc CFA. Ñooñu Kémi Séba. Rewmi.com ne 16 fan ci weeru septembre bii ñu nekk danañu wàcc ci mbedd Ndakaaru ngir wane waat seen taxawaay. Ñi yàgg wàcc ci mbedd Ndakaaru ngir wane seen taxawaay rawat na jamono élection mooy xale yu jigéen yi. Enquête yi ni kay def ci ab enquête bu yaatoo yaatu ne fi ñu toll nii kay am na ñoo xam ne ñi ay actrice lañ di yëngatu ci wàllu politique, daanaka rassemblement yu mag a mag la ñuy def, waaye rassemblement la yoo xam ni daanaka xumbaay ak mbumbaay dong moo leen koy tax a def, wala sax lu jëm ci ay koppar yoo xam ni dañ leen koy jox. Tey jële Fadel Barro ci ni cabinet fi ñu toll nii daanaka jigéen yi nga xam ne daanaka dañoo am engagement bu fës fës ci langue politique daanaka ñoom ñoo ci gën a am ay jafe-jafe. Julo yi am ay jafe-jafe ci jaay seen xar ci Tabaski bi ñu génn. Observateur xëy ni ci tey yéen cabinet daanaka fi ñu toll nii lu toll ci 60,000 ci ay xar dañoo lamb ba seen borom delloowaat leen. Yéen cabinet moo tax kay fi ñu toll nii xar moom manqué wutoon na, li nekkoon jafe-jafe rek mooy xar yi lamb daanaka askan wi jënd nañ, waaye la ñu jënd jënd lépp des na. Ñenn ñi nga xam ne ay julo la ñu indi woon seen xar fii ci Ndakaaru ngir jaay ko ci Tabaski bi ne fi ñu toll nii jafe-jafe ñu jànkonteel ak xar yu lamb yi fi ñu toll nii tax na ñoom ci seen bopp xalaatuñu mukk di indeeti seen xar bu Tabaski jotee fii ci Ndakaaru. Fële ci Ouagadougou la ñu amal jongante diggante Sénégal ak Burkina Faso ni ki tey jëlee bu 18 heures jotee. Yéen kay yëpp daanaka ñëwaat ci jongante boobu la ak gaynde Sénégal la lañ ci war a taxaw ginnaaw rakati ko bu njëkk biñ ci amaloon bi leen Burkina Faso fekk see. Tey jëlee Sénégal war a fekki Burkina Faso. Demba Ramata Ndiaye mi ne kon coach bu équipe bu Casa Sports ci ni cabinet gaynde Sénégal lu métti métti moo leen di xaar ni ki tey ca Ouagadougou.